Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Kumba Kan waaye combat Ali Fat Fat mooy ñëw. Ali Fat Fat Junior bu Gunaas ak Boy Rio ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Boy Rio moo ñëwoon ginnaaw nii, waaye Ali Fat Fat moo jógee na le. Boy Rio yëkkati na loxoom ndeysaan, waaye Omzo Omar Faye moo ko indi, waaye ki nga xam ne mooy Ali Fat Fat a ngi noonu bu Gunaas. Maa lay ziar de père, yaa ngi ci jàmm. Doo xaaral ma xool ban position lay bëre. Gars yi nag di leen jégalu ci image bi nag, naaj bi moo tàngoor, moo tax foo kër gi xaw a seere tuuti. Dossier ñëwagul, dossier moo war a bëre huitième combat bi. Ndeysaan mi ngi noonu, Boy Rio moom la ñu woon ginnaaw. Ali Fat Fat moom lañ jàkkaar lool. Tàngoor bi mi ñuy mbugal. Boy Rio moo ñëwoon ginnaaw. Ali Fat Fat Junior. Lii de bi yëpp may enregistré ci carte mémoire bi, su ma paree dugal ko. Troisième combat bi leen toll noonu. Ci troisième combat, attention Ali Fat Fat Boy Rio, Ali Fat Fat Boy Rio, Ali Fat Fat Boy Rio, fii la Ali Fat Fat bëgg a àgg, sori na. Ali Fat Fat Boy Rio, attention caxabal ba ñorul. Attention Ali Fat Fat Boy Rio, Ali Fat Fat Boy Rio, ñoom ñaar. Troisième combat de la soirée. Tey Mar Production moo ñu fa woon ndeysaan. Ndeysaan Boy Rio dama ko jël, attention Ali Fat Fat, Ali Fat Fat jëm na ko xar. Ali Fat Fat da koo bëgg a xar. Ali Fat Fat Boy Rio ñoom ñaar. Attention, attention, attention Boy Rio li ngay maye ëpp na. Boy Rio li ngay maye, Boy Rio daan na ko. La ilaha illallah. Xale bi def na exploit. Troisième combat am ndeysaan, deux victoires, benn défaite. Boy Rio ngi noonu ndeysaan. Nee naa la mbëru Omzo bi am na ndam. Xale baa ngi noonu jël ko ndeysaan.
Mais Boy Rio, félicitations.
Waaw baay, kontaan naa.
Waaw. Macha Allah. Mais félicitations.
Baay, kontaan naa bu baax. War na alxuraani kare.
Su combat bi da ngaa bàyyi ak sa adversaire combat bi mu bëre. Si biir action mu tànte ko nga tànn.
Nee naa la man arène nationale bi ñu nekk sama morom munu ma. War na alxuraani karim, saa man jàmbaar laa. Man day métti rek mais man du ma daw. War na alxuraani karim. Te baay Tëngéej baay xoolal nañ ma jàppale. Ba may ñëw baay sama mbooloo bi dafa des sama gàlle. War na alxuraani karim booy lii nii leenay rek dama ko xeeb. Billaahi.
Ñaata combat?
Mooy sama troisième combat, deux victoires, benn match nul. Waaw. War na alxuraani karim. Baay bi du ma laaj kenn. Yegg si naa, sama morom dañ ma jël. Du ma laaj kenn. Bi yegg si naa. Su may laaj Roland Ndiago laay laaj. Roland Ndiago rek laay laaj, war na alxuraan. Di bëgg nag waa Tëngéej bu baax a baax.
Ndiago man bu jàmm.
Laurent Ndiago bu jàmm gën bu paree ma may ko sens. À part kooku sama morom dañ ñëw ñu bëre. Man daw ma kenn, lamba laa fi nekkal, war na alxuraani karim. Mooy loolu baay, di bëgg waa sama booy bu baax a baax a baax. Man jàmbaar laa. Buñ ma jàppalee damay dem, war na alxuraani karim. Billaahi baay, lu may indi si stade bi nii munu xoolal war maa mën a ñaax a fayda wala dara. Parce que jàmbaar laa ko wax, di sant sama yaay bu baax, di sant sama waa koñ bu baax, di sant sama mbag Ndey Diouf son na si lamb, di sant suñu président Père Omar Diouf, di sant waa écurie Daaru Gëm sa boobu yëpp, di leen bégge, di leen sant. Mooy loolu baay.
Ayca si jàmm mu ngi noonu ndeysaan. Boy Rio am na ndam si kaw Aliou Fat Fat.